Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey ji gaawo 1 fan ci weeru juin ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili teg tuuti, ñuy jéggalu ci yéex a tàmbali gi. Li ci gën a fës ci xibaar yi, aju ren ji nga xam ne ci atum 2024 la. Jafe-jafe yi nga xam ne wujaaj yi ñu ngi koy dund jamono ji, ñu leen di jaabanteloo diggante aéroport ak fii ci seen l'hôtel yi nga xam ne moom lañ leen di dalal. Li ko waral, démb ñëwoon nañ ci ak suñu xibaar ak yeneen ci ay leeral. Ki yor kàddu gi doon wax ni jafe-jafe avion moo leen téye ba fi mu ne nii. Jamono ji nag nee nañ jotuñu ci nguur gi kenn. Ci kanam dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Leneen li mooy jamono ji ñuy wax ak yéen, tey ji la ñu jagleloon bisub set setal, mu nekk bu njëkk gannaaw ba jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee ci bopp réew mi. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka réew mi yëpp àndandoo nañ ci. Tey ji ci suba si, fépp foo dem ñi ngi fa doon amal cet ak cetal. Mu nekk nag lu yees. Moom ci boppam njiitu réew mi yëkkati na ay kàddu, daal di gën a woo askan wi ñu gën a sàmmonteeg lu ni mel, ndax léegi lii di dëkk bi gën a yemboog ñi nga xamante ni muy mucc ayib. Dinañ ci ñëw ak ay yeneen ci gox-goxaat yi nga xamante ni wër na réew mi yëpp tey jii ci bisub cet cetal gi. Leneen ci xibaar yi mooy mbirum tàggat yaram, bal bi muy basket Africa League bi nga xamante ni tey jii moo nekkoon final bi. Ren nag kii di waa Petro Luanda bu Angola daal dinañu daan ñii di naar yi di waa Al Ahli bu Libye. Mu nekkoon nag match boo xamante ni match bu metti la woon. Ci kanam dinañ ci ñëw leeral geek ak yeneen ci li ci dukkee ci basketball Africa League bi. Lii moo gën a fës ci xibaar yi tey. Li ci gën a am solo, wax naa ko sànq, mooy mbirum cet cetal gi nga xamante ni nguur gi moo ko sosoon. Tey jii réew mi ñëpp àndandoo ci. Nes tuuti ñëw yaatal xibaar. Jaa ngeen jëf. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, jafe-jafe yi nga xam ne ujaaj yi fi mu ne nii ci ajub ren gi ñu ngi koy dund. Lu ëpp 100 ujaaj fi mu ne nii ñu ngi leen di jàbbanteloo diggante aéroport ak fii ci l'hôtel yi fii ci Ndakaaru. Li ko waral nag mooy jafe-jafe vol, ndaxte bii nga xamante ni mooy compagnie bi di Air Sénégal bokk woon na ci ànd ceeg nguur gi ji ndogal gi ñu jëloon ne fas yéene nañoo yóbbu ay ujaaj yu bari. Boobaak léegi nag jafe-jafe yeeg manqué ci, bu ñu sukkandikoo ci seen ay kàddu wala ki yor seen kàddu, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbirum aj gi, nee nañ fi mu ne nii jotaguñu nguur gi, comme ni ngeen koy gisee ci image yi ñuy jàllale. Mu nekk nag jafe-jafe yi nga xam ne fi mu ne nii tey jii rek ci ngoon am na ñu jàppoon ne ci booru 4 waxtu ci ngoon am nañu vol bu waroon dem, waaye ba léegi dañ ko daal di mujj annulé. Mu nekk nag ci jamono ji mbiijoog mbaajoo gi nga xamante ne dox na ci ujaaj yeeg ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor mbirum organisation bi. Ñoom ci boppam nee nañ fi mu ne nii mënuñu fexe ba jot nguur gi, mooy jëwriñ ji nga xamante ne moo yor mbirum dem geeg dikk gi ak ki nga xamante ne mooy njiitu jëwriñ ñi. Jamono ji kenn mënu leen a jot ci jafe-jafe yi nga xam ne ujaaj yi ñu ngi koy dund, te ñoom yëkkati woon nañ ci ay kàddu ne dinañ fexe def seen kéemtalaay kàttan ba dara lépp loo xamante ni ci mbirum ujaaj la lépp daal di yemm. Waaye jamono ji ñuy wax ak yéen fi mu ne nii ba léegi mat na léegi daanaka 2 fan jàpp 3 fan ci ujaaj yi ñi ngi dund seen ay jafe-jafe ba wutali béréb bu tedd ba amale li ñu duppee seen aj. Di fàttali ni lim ngi yees na wala ëpp na 100 doomi aadama yoo xamante ne war nañoo bàyyi ko fii ci Sénégal wutali Màkkatal Mukarrama. Ñu wax it ci leneen ci jamono ji, wax nañ ne tey jii ci 1 fan ci weeru juin la ñu jagleloon bisul cet ak cetale mu wër réew mi yëpp. Tey ji nag njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye moom tamit bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo def lu ni mel, daal di def sax amal lu ñu duppee lancement bi tey jii fële ca Caaroy. Daal dinay woo askan wi ñu gën a sàmmonteeg cetal, waaye tamit gën a mën a saxal ci lu ne mel, waaye yëkkati tamit ay kaddu yoo xam da ko jagleel askan wi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Bés bii ñu woo leen, génn leen massivement pour ñu bokk ak ñun bésub set setal bii nga xamante ne warul doon rek benn bés ci bés yi, waaye suñu yéene mooy mu nekk loo xamante ne dañoo ko dugal ci suñu doxalin ak ci suñu jëfinu bés bu ne. Yéene gouvernement bi ak yéene président de la République bii ma doon mooy weer wu nekk ñu am bés bu mel nii, ba ñépp ñi nga xamante ne ay tuut tànk lañu, bu ñu màggee màggee xam ne Sénégal weer bu nekk ñëpp dañuy jóg ci kër yi, ci koñ yi, ci communes yi ak fépp ci biir réew mi di setal. Waaye suñu responsabilité ñun ñëpp mooy bu saltee ñu set, ñu setal ba mu set, ndax suñu wérgu yaram daf ci am loo xamante ne ci loolu lay tukkee, ñu mën ko garantir suñu bopp. Défi bi mooy lan? Mooy naka la ñuy def ba Maanaam weer wu ne ñu mën ko amee, te loolu laay woo ñëpp, ndax ci jubante lañu woote, te jubante bii du doon mbirum gouvernement bi, du doon mbirum président de la République. Day tàmbale ci jubal ba du ñu soxlaa jubanti loo xamante ne jub na ba pare ci suñu comportement au quotidien. Parce que gouvernement bi mënul nekk fépp, waaye lu ñu mën mooy wane yoon wi, wax sénégalais yi fii la ñu bëgg a jëm ak yéen, di ci diisoo ak yéen saa su ne. Seen responsabilité ngeen jël jébal ñu ko, te moom la ñuy doxal, te gëm nañu ne doo leen ñu jiital ba pare deltu gannaaw di ñu seetaan, waaye di ngeen ci jàpp bu baax a baax, ndax ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk lépp.
Mu nekkoon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bis bi nga xam ne lañ jagleel set setal gi. Wax na ko, li ñu bëgg mooy nguur gi ànd ceeg askan wi, weer wu ne ñu amale ko ngir gën a mën a wéyale li nga xamante ne mooy lu ni mel la, ngir gën a mën a sàmmonteeg cet ak cell te ci réew mi yëpp. Ci la ñuy dese ndaxte bu ñu demee, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam mooy jëwriñ bi yor mbirum industrie ak jënd ak njaay di Serigne Gueye Diop, moom mi ngi woo nguur gi ngir ñu xool nan lañ mën a def ba mbalit yooyu ñu am fuñ ko dugal, comme ni mu nekkee maire fële ca Sandiara. Moom nee na taxawal na fa ab usine boo xamante ne mbiru mbalit yi dinañ xool ni ñu koy seggee ba mu delluwaat ci askan wi, jariñ leen ci beneen domaine. Mu nekk nag loo xamante ni lu yees la, te mi ngi ciy woo nguur gi, te bëgg na yi tamit ñu gën a sàmmonteeg lu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Li tax ñu koy def mooy set dafa baax. Dafa am ñaari façon set. Set bu njëkk mooy set boo xam ne ci sa xel ak ci sa xol di def lu jub, mooy li ñu waxee transparence, mooy jub, jubanti bi ak jubal bi. Loolu c'est important. Setaay bi nga xam moo tax ñu ñëw tey mooy setaay bi nga xam mooy la propreté physique, maanaam fi nga nekk mbalit mi nga dindi ko, mbedd mi nga dindi fa mbalit, mais surtout bañ a salteel. Waaye li ñu wax aussi mooy duñ ko def bés bésu tey rek, dañ ko bëgg a def weer wu ne. Dinaa fi ñëwaat incha Allah ànd ak le préfet, ñu dem ci benn commune def la même chose. Ñetteel bi mooy dañoo bëgg population bi nga xam ne mooy enseignants yi, mooy mag yi, ñu dem aussi def ce travail d'éducation. Parce que comme ni nga ko waxee, tant que nit ñi amuñu conscience que set set mooy bañ a feebarati, que fépp xam tilim day tax feebar gën a bëri, loolu nit dañ ci war a éduquer, wax ko ci rajo bi, wax ko ci télévision yi, wax ko ci journaux yi, wax ko un peu partout. Dafa nekk message, c'est un message permanent. Fi nga xam ne aussi bëgg naa waxee aussi mooy li nga xam moom la gouvernement war a def. Xam ngeen ne Sandiara dafa am ce qu'on appelle un centre d'enfouissement technique. Je crois qu'il y en a que cinq. Maanaam mbalit mi nga xam dañ koy jël, ku ne xam na ne suñ ko bàyyee day ñëwaat tant que contre opération. Moo tax SONAGED am ci am importance pour war a continuer di nettoyer, di traiter, di ramasser. Waaye li ñu war a def maintenant mooy le centre technique de traitement des déchets bi am Sandiara, foog naa am na ngee ko yooyu la ñu war a fexe ba gouvernement bi defar ko pour ñu tabax ko, pour que mbalit mi suñ ko jëlee ñu mën ko transformer en courant, transformer ko en produit à haute valeur ajoutée, transformer ko aussi en papier ak yu mel noonu.
Jërëjëf. Ci la ñuy desandi dem fële ca Thiès, ca université Iba Der Thiam. Foofu tamit ña fa fare amal nañu bésub cet cetal gi. Ñoom ci boppam ñu ngi ciy woo étudiants yi ñu gën a sàmmonteeg cet geeg celte gi, mu nekk loo xamante ne lu leen di jëriñ lay, rawatina seen béréb boobu nga xamante ne la ñuy wutee xam-xam. Ñu teewlu ci leeral ge Cheikh Anta Diop.
Université Iba Der Thiam bu Thiès, daanaka personnel bi ñiy liggéey ci université bi, yenn ci ay département ak yenn ci ay étudiants, ñoom ñii de ñoo mobilisé di set setal bërëb yi ci buntu université, jàpp ci biir ci site d'hébergement yi ba ci amphithéâtre yi. Xarjatu Sène di chef division services sociaux nekk fii ci CROUS université Iba Der Thiam bu Thiès, nee na ndigal li njiitu réew mi joxe moom la ñuy topp.
Tey suñu directeur Cheikh Sall, Yàlla def mu absenté pour des raisons professionnelles, parce que donc mu mobiliser woon ses services techniques du CROUS, le service de l'environnement est là, la DRH est là, la division des services sociaux est là, pour que ñu woo ñëpp, le personnel, les partenaires sociaux, en l'occurrence les syndicats, ñoom ñu ngi fi, woo étudiants yëpp pour ñu ànd songandoo liggéey bi, répondre à l'appel du président, setal suñu campus.
Fexe nag ba université bi nag set ba faaw, ñoom ñii de nee nañ daañu ci taxaw gën cee ñaax étudiants yi.
Fas yéene nañ aussi renouveler activité bi ci suñu yeneen campus à l'avenir, parce que am nañ quatre campus.
Kii teewal étudiants yi mi ngi ñaax nag moroomam étudiants yi, ñoom it ñu bokk ci mbir mi, ndaxte ñoom la ñu koy defal.
Donc tey, en tant qu'étudiant, c'est notre devoir moral d'être là. C'est une prise de responsabilité qu'on est là. Tey kuy étudiant rek war nga see mën a participer.
Ginnaaw nag bi yenn étudiants yi nag génnoon di set setal, ñeneen daanaka du mooy leen nekk ci terrain football yi di football, ñi ci des dem di doxi seeni soxla. Mel na ni mobilisation bi ñu ci doon séentu fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès am na lu ci desandi.
Jërëjëf Cheikh Anta. Bu ñu jógee ci Thiès, ñu jàll ca Kaffrine. Ki nga xamante ni mooy secrétaire d'État bokki tamit ci mbirum urbanisme ak logement ci nguur gi, muy Momath Talla Ndao, moom tamit amal na li ñu duppee bésug set setal gi foofu ca Kaffrine. Mi ngi woo askan wi ñu sàmmonteeg lu ni mel. Ñu teewlu ci ay kàddoom ci micro Ndeye Awa Bey ci ak kii di Ngour Wilane.
Tey dafa doon bés bu nga xam ne bés bu am solo bu nga xam ne dañ fas yéene jëmal ndigalu président de la République, mooy setal suñu gox. Setal suñu gox nag, ñun ñoo ko mën a def, citoyen ñoo ko mën a def. Te loolu ñu ngi ñaax ñëpp di leen sensibiliser ne ab dëkk, ña fa dëkk ñoo ko mën defar. Moo tax ñu ngi compter ci population yëpp di leen ñaax. Gaa SONAGED baax na, liggéeyam am na solo, mais liggéey bi mu ngi war a tàmbalee ci biir kër yi. Nañuy ñëwaat ci soppi jikko yi. Bu njëkk sunu mag ñi dañ daan bale seen buntu kër yi, te loolu mu ngi commencé jeex ci askan wi. Ñu ngi ñaaxaat nit ñi, ñi xam ne set ak setal, kenn ku nekk comportement individuel la, dafa war a commencer ci yow d'abord, sa kër set, sa buntu kër set. Donc loolu ñu ngi ciy ñaax waa Kaffrine. Beneen bi mooy wàllum inondation. Da ngeen gis ne dafa doon lu doon jafe-jafe. Loolu tax thème bi tey ñu boole ko ci wàllum inondation. Canaux yi, naka la ñuy def ba fexe suuf bi ci nekk, loolu ñu koy dindi. Mais li ci gën a am solo mooy nañu sensibiliser nit ñi ba nga xam ne mbalit mi ñuy tuur ci biir caniveau yi ñu bàyyi ko, xam ne loolu dafay indi liggéey bu métti bu nga xam ne xaalis lay laaj chaque année ñu koy def. Mais bu fekkente ne prévention am na, xëj na xaalis boobu danañ ko mën a dugal feneen fu nga xam ne dana war doon wàllu développement, pas chaque année ñuy ñëw di curage, curage bu nga xam ne mën na ñàkk. Loolu ñu ngi koy sensibiliser nit ñi, di leen xamal ne réew mi dañ ci bëgg mu soppeeku, te soppeeku boobu ñëpp lañ bëgg ci ànd ci ak ñoom pour que réew mi set, pour que réew mi aussi ñu reverdir ko, parce que garab dafa bokk ci réew. Gis ngeen suñu Saalum fii dafa tàng. Bëgg nañ aussi beneen bu ñuy def activité bi ñu boole ci reboisement pour que Kaffrine donne une ville verte, ba nga xam ne garab yi dana am, naaj bi dina tàng mais dina wàññeeku ci nit ñi, pour que ñu am ville bu nga xam ne dana doon ville yi ñuy tudd ci wàllu développement durable.
Jërëjëf. Ñu jàll ca Kolda tamit, amal nañu bésuk cet setal gi foofu ca Kolda. Ki nga xamante ne mooy jëwriñ bi yor wàllum tourisme fii ci réew mi, muy Mountaga Diao, woo ci tamit askan wi, waaye gën a ñaaxit ndaw ñi ñu gën a sàmmonteeg lu ni mel ngir gën a mën a lawal cetal gi ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Diallo.
Da nga gis yenn saay nga sentir ne lii xet bi du xetu taw, xet bi dafa am fu mu jógee, si kër la jógee. Dafa am branchement clandestin. Yaa am population yi, les populations, les ménages riverains de ces canaux di bëtt, n'est-ce pas, canal yi di fa dugal, n'est-ce pas, ndoxu fosse. Loolu dafa rafetul. Nañ changé jikko yi. Président nee na action bi ni bu mu yem tey, bu mu yem suba, saa yu nekk, weer bu nekk ñu koy def. Man bu neexee Yàlla, weer bu nekk dinaa wàcc Kolda ak gouverneur ak préfet ak les forces vives, n'est-ce pas, de Kolda, les forces de défense et de sécurité. J'allais oublier un peu UCG qui est devenu SONAGED, qui fait un travail extraordinaire de nettoiement à Kolda. Mais xam nga lépp loo gis am na limite, donc il faut ñu gunge leen, gunge tamit mairie Kolda. Mairie Kolda mënu moom kese curer, n'est-ce pas, caniveau yëpp. Ñu fexe weer bu nekk ñu koy def. Président nee na sénégalais bu nekk foo munti nekk, balaa ngay nettoyer, balaa ngay bale, nga bañ a tilimal, te bu neexee Yàlla.
Jërëjëf. Ci cet googu ci la ñuy desal, ndax bés bee ni waral tey jii waa armée bi desuñu ginnaaw, rawatina fële ca cité Dial Diop. Ñii nga xamante ni mooy général bi di bi yor division bi di Fulgence Ndour, ñi nekk sous chef d'état-major général des armées, ànd ceeg ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi nekk ci armée bi ak ñi nga xamante ni mooy njabootu armée gi, daal di tamit amal bésu cet cetal gi ngir gën a lawal lu ni mel. Ñu teewlu seen ay kaddu ci image waa DEPA.
Action bu am solo la ci suñu réew Sénégal. Waaw, set moom dafa nekk loo xam ne moom moo jiite ci lépp, ci lépp, ci lépp. Waaw, donc jigéen ci biir kër yi dafa war a set, dindi lënd yi, dindi lépp. Donc kon defe naa bu ñu ñëwee aussi tey pour dooleel jigéen, comme ñun ñi ay jigéen lañu, dafa nekk lu xam ne dafa am solo. Donc di gërëm suñu kilifa yi yëpp toog fii.
Voilà, di jéggalu ci kaddu yi nga xam ni son bi leerul. Di waa cité Dial Diop ànd ceeg ki nga xamante ni mooy général bu division Fulgence Ndour, Nekk sous chef d'état-major général des armées, ànd ceeg ñi nga xamante ni mooy njabootu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbirum armée bi, ñoom tamit doon amal bésub cet cetal geek tey jii lii nga xamante ni la nguur gi woote, ànd ceeg askan wi yëpp ngir gën a mën a setale yenn ci gox-goxaan yi. Ñoom ci boppam di fàttali dañuy ñaax askan wi ñu lawal lu ni mel. Ñu jàll ci leneen fële ca Diamniadio nga xamante ne lañ fa tabb mu yor mbirum pôle urbain bu Diamniadio. Chantier yi nag moom ci boppam nee na dafa jàpp ni dafa yéex lool, moom gën a ñaax promoteur yi. Moom mi nga xamante ne mooy Bara Diouf nee na yenn ci chantier yi fas yéene nañ ko livré ci njeexitalu balaam ñoo yegg ci atum 2025. Nee na tamit yi nga xamante ni gis na ko fa ci ay infrastructure yu yees, amaloon na fa ab doxu ñax doxu saytu yi nga xamante ni ci infrastructure yi la. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne ak Mouhamadou Bamba Samb.
Tey moo nekkoon suñu génn bu njëkk bu ñu ñëwoon ci Diamniadio, ñu ànd ak équipe bu DGPU bi yëpp pour xool visite du chantier yi nga xamante ne pare na ba commencé dox ci pôle bi, ñu xool leen. Chantier yi nga xamante ne dafa nekk en cours aussi ci pôle bi, ñu xool leen. Jàppaat aussi beneen jour pour jàpp beneen date boo xamante ne dañuy ñëw pour xool li nga xamante ne mooy suñuy chantier ak li jëm ci li ñuy woowee les VRD beneen bés. Pour l'instant li ñu gis ne mooy travaux yi nga xamante ne yegg na, gis nañ ne entretien bi baax na, gis nañ ne am na ay développeurs yoo xamante ne avancé nañ bu baax ci seen projet, am na ñoo xam ne xaw nañu yéex. Suñu objectif mooy ñooñu ñu fexe accompagner leen ba ñu gaaw yeggali projet yi ba Diamniadio nekk dëkk bu bees bi nga xamante ne moom la ñu yaakaar, dëkk bu bees boobu nga xamante ne promotion bi moom la ñu président de la République Bassirou Diomaye Faye dénk, te ñun ñu war a matérialiser vision bi nga xamante ne moom la am ci ville nouvelle bu Diamniadio ak Lac Rose. Li ci des nag mooy bi ñu ñëwee gis nañ ne investissement public yi yorin bi baax na, xaw sell na. Loolu dañ ci féliciter équipe yi ñu fi fekk, féliciter aussi l'ensemble des membres de équipe bi nga xam te ànd nañu ak moom ñëw tey ci visite bi Diamniadio.
Ñu jàll ci wàllum wér-gu-yaram. Ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbirum collectivité locale yi di jégalu moom, ñi nga xamante ni ñooy waa CNTS FC, fa la ñu lëkkaloo daal di gën a ñaaxit seen àq ak seen yelleef, ñu gën leen ko bàyyil xel, ndaxte rawatina ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko doon dund wala ñu ngi koy dund ba léegi ci jural leen ay grève yu ni mel. Ñoom ci seen bopp ñu ngi woo nguur gi ngir ñu gën a mën a bàyyi leen xel ci seen activité yeeg seen yëngatu. Ñu teewlu ci kii nga xamante ne mooy yor seen kaddu di secrétaire général bi Cheikh Diop ci micro wu Amadou Ba.
Li xew ci mairie yi, li ñu koy wax collectivité territoriale, ñëpp xam nañ ko. 2 at a ngi nii liggéeykat yooyu ñu ngi ci xeex, ñu ngi ci combat, te ba tey ji solution amagut. Ñu jàpp na nag mbir mi egg na fu nga xam ne CNTS Force du changement ci ni muy doxalee mouvement syndical, ni mu comprendre mission, amatuñu droit toog di seetaan. Moo tax ñu ne tey nañu woote, yëkkati suñu kàddu, yëkkati suñu kàddu jëmale ko ci suñu nawle syndicaliste yi, jëmale ko ci cadre bi nga xam ne moom la ñu bokk, pour que ñu taxaw waxtaan, toog waxtaan, parce que jàpp nañ ne mbir mi mbiru mouvement revendicatif, mouvement syndical Sénégal yépp la, nañ ko waxtaanee. Bu fekkee loolu mun na am, xayrul. Bu munul am, ñun jàpp nañu ne autorités yi war na mën a trouver solution. CNTS Force du changement en tout cas proposé na ay solution, te jàpp nañ ne dara warul mun a tere mouvement syndical coalisé wu ci problème bi, parce que ñun ñëpp am nañ fa ay membres, am nañ fa ay militants.
Ñu wax ci wàllum njàng ak njàngale ci waajtaayu BFEM yi nekk examen boo xam ne ndaw ñaa ngi koy waajal ci 18 fan ci weeru juillet bi. Moo tax kuréel gi nag ñii di ci yëngatu amal ab bés bu nga xam ne dañ ci gën a ñaax ndaw ñi, ñu gën leen a tàggat, ñu waajal seen bopp ci l'examen yooyu. Ñu teewlu ci Ndeye Selbe Badiane mi nga xamante ne mooy inspectrice bu éducation nationale ak formation fii ci Grand Dakar la woon, ci micro Mame Biram Diouf ak Amadou Ba.
Seetlu ne seen résultat au BFEM toujours day wàcc, te li koy wàccee bokk na ci résultat notes yi nga xam ne moom la ñuy am ci français, maanaam ci dissertation, ci dictée bi nga xam ne xale dañ ci abonné en fait en zéro, ci également texte de question. Ñu ne bon, les professeurs de français nañ ñëw déjà IEF ñu waxtaan. Ba ñu ñëwee, ma déglu leen, xool ba xam li nga xam ne mooy seen attente, maanaam li ñuy xaar ci xale yi ak li nga xam ne moom lañ fas yéene def. Ñu waxtaan ba jubu, ma ne leen maintenant nañu def l'accent pratiquement si li nga xam ne moom la xale yi gën a soxla, maanaam si dissertation, naka lañ mën a def ba xale yi réussir la dissertation.
Ñu fàttali ne daanaka dissertation dafa nekk activité boo xam ne dañ koy tàmbali depuis la quatrième, la classe de quatrième. L'argumentation foofu lañ koy commencé étudier en classe de quatrième. Ñu ne dès l'instant qu'on a demandé au professeur de français de faire la transition entre la rédaction bi nga xam ne xale yi moom la ñu amoon habitude def sixième, cinquième, ñëw quatrième, def ci une partie. Donc en mi quatrième dañu wax professeur de français bi na fexe jàppale xale ba mu mën a argumenter maintenant. Alors donc la démarche théorique qui consistait à xale bi, dissertation nii lañ koy defee, da ngay introduire, da ngay développer, non non, loolu dafa caduc. Yooyu yëpp am na lu ci baax, mais dañ ne fi mu nekk nii dañuy won xale bi concrètement à partir de l'argumentation, à partir des textes, des supports à l'appui, parce que animateurs yi nekk ak man tey dañ indaale seen support yoo xam ne dañ ko partagé entre eux ba pare. Donc tey dañuy ñëw partager xale yi textes yooyu, xool ba xam naka la ñuy mën a gunge xale yi ba mu ñu mën a xam voilà pour la dissertation, voilà les éléments clés qu'il faut retenir.
Ci la ñuy desene ci mbirum njàng meek njàngale étudiants yeeg fii ci université, nan lañ mën a def ba gën leen tàggat ci mbirum entrepreneuriat. Mu nekk nag lu yees loo xamante ne ab salon la ñi gën ko mën a ñoŋal, waaye tamit jàngal étudiants yi buñ fa génnee ñu gën a mën a demal seen bopp. Ñu teewlu ci leeral geek Dissa Préra ak Mouhamed Dieng.
Première édition bu salon de l'étudiant entrepreneur xewee fële ci université Cheikh Anta Diop. Fii nag exposant yëpp daanaka ay étudiants lañu, ñii di yëngu ci wàllu agriculture, ñii ci wàllu transformation des produits locaux, ñenn ñi ci technologie wala sax ci wàllum apiculture.
Ci wàllum bay boo xamante ne c'est ay machines lay utiliser de précision, lu mel ni luy drone luy naaw la loo xamante ne mën nga ko utiliser pour def ay traitement, day jàppale baykat yi ci def seeni traitement mu gaaw, mais également xam feebaru tool yi, xam exactement yan feebar moo nekk ci tool yi ak ban endroit la, boo xamante ne da lay permettre agriculteur bi gagner ci temps bu rëy ci traitement bi. Donc wàllum drone la boo xamante ne day jàppale baykat yi bu baax.
Ci wàllum mode, lépp luy wàllum taaral nit ci wàllum accessoire, mais surtout habillement, ma yëre yoo xam ne day professionnel, day permettre doomu aadama ji tey fépp fu mu bëgg a dem ci àddina bi mun na fa dem, mais mu garder identité africaine.
Dañuy transformer garab yoo xam ne suñu maam yi dañ ko doon utiliser di ko fajoo. Léegi moom nañu jéem a revaloriser de telle sorte que dinañ ko mën a composer, nga xam ne dina am composition yoo xam ne ñii ñi dinañ ko mën a utiliser te du leen feebar. C'est-à-dire garab yooyu suñ ko jëlee dañ koy transformer au lieu que ñii ñi di utiliser jumbo, képp xam nañu jumbo nu muy def ci yaram ak loolu.
Salon bu ni mel nag di tax université Cheikh Anta Diop taxawal ko, dañoo bëgg a soppi doxalin, fexe ba nga xam ne étudiants yi dinañu am esprit entrepreneurial, teewul du yàq dara ci seenum njàng.
Te du leen yàqal seen njàng.
Initiative bi bàyyeekoo ci rectorat bi université Cheikh Anta Diop, mu jaaree ko nag ci direction de l'incubation et de l'appui aux communautés.
Rectorat ñu wax ne il faut que ñu xool naka la leen di accompagner, parce que léegi xale yi dañuy génn te duñu am liggéey. Léegi nag dañoo bëgg bu ñu génnee ñu am auto emploi, c'est-à-dire bu ñu amee idée, fekk ñu jàmbat leen fii, fekk ñu former leen fii, jox leen ay yenn compétences supplémentaires. Bu ñu génnee rek dañuy ubbi seen entreprise. Mu gën a jafe ci université, parce que université fu ñu nekk donc mun nañ ko wax benn village la, parce que am nañu plus de 90 000 étudiants.
Fexe ba nga xam ne étudiants yi jàngee université Cheikh Anta Diop, bu ñu amee ay idée de projet wala ay idée d'entreprise, mën koo taxawal te du yàq dara ci seenum njàng. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax ñu taxawal salon bu ni mel. Université Cheikh Anta Diop dina taxaw nag ci gunge ndongo yi ci seen ay projet d'entreprise.
Dissa Préra, jërëjëf. Leneen li mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñii di yëngut ci wàllum ferraille ñi ngi koy dund ci jamono ji. Tey jii nag jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yeeg seen kuréel gi ngir ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci seen liggéey ak it tamit nan la ñu nasaxale. Ñu teewlu ci Serigne Momar Soxna mi nga xamante ne moo jiite ñiy yëngatu ci wàllum ferraille ci micro Al Assane Ba.
Exportation bi nag dafa amoon rëq-rëq depuis le 21 août 2023, mooy licence yi dafa jeexoon. Licence yi nag ba mu jeexee, 35 licences la woon. Ñaari sénégalais moo ci nekkoon, man ak keneen, ñu si des ñëpp ay indo lañ. Yàlla def ñu dugg ci renouvellement, comité technique ak direction du commerce. Liggéey bi nag xawoon na bar boole ak élection présidentielle yi. Ci biir élection yi nag ñaar jotoon ci génn, ñaari licence. Xam nga lu 35 nit doon liggéey, ñaar du ko liggéey. Loolu moo tax secteur bi bloqué ci guddi yi ñu toll. Lépp li prix lu war a génn réew mi dafa daanu. Industrie tamit ñu ngi am loo xam ne tamit exportateurs yi lañ ko doon jaay, mu ngi taxaw parce que ñaari licence waru ko mën a liggéey. Waaye si loolu nag Abdou Karim Fofana nga xam ne moo fi nekkoon ministre du commerce dafa renouveler woon ñaar Ci biir avant les élections, ci biir élection yi campagne, mu waroon a renouveler yeneen 10 pour dolli ko ci 35 yi. Yàlla def nguur gi daanu. Dossier yooyu nag presque pare woon na, waaye nag fan yi nag dañ yëglu parce que secteur baa ngi bëgg a yàqu, mu ngi bëgg a bloqué, xale yaa ngi taxawaalu. Bañ yëgloon nag, waa DECI yi def nañ ci liggéey bu am solo. Liggéey bi mooy lan? Woote nañ li nga xam ne mooy comité de suivi bi nga xam ne ñooy voté li nga xam ne mooy licence yi. Waaye nag ñi ngi ñaan Serigne Gueye Diop, nga xam ne xam-xamam nàcc na ci wàllu industrie ak ci wàllu commerce, mu baral licence yi parce
Jërëjëf, ñu jeexaleek tàggat yaram ak li nga xamante ne mooy final Basketball Africa League bi tey jii ci ngoon la woon fële ca Rwanda, muy ca Kigali. Mu nekk nag ndam li nga xamante ni waa Petro Luanda am nañ ko ci kanamu ñii di waa Al Ahli bu Libye. Mu nekk nag bu ñoom ñi nga xamante ni ñooy waa Petro Luanda daal di daan ñii di waa Al Ahli bu Libye, ku ci ni ki ñu am 107 poñ, ñii di waa Al Ahli am 94 poñ. Mu nekk nag loo xamante ni lu yees la ci ñii di Angolais yi jël lii di Basketball Africa League bi nga seetlu woon ne at yi ñu ci bëri ñii di naar yi ñoo ko daan gagné ci kanamu ci yenn ci club yi. Di fàttali ni ñii di waa AS Douane bokkoon nañ ci, waaye dañ leen daal di éliminer ci quart de finale yi. Mbokk yi, li moo doon tëj xibaaru mbarax yi tey jii ci samedi bi, 1 fan ci weeru juin ci atum 2024. Nes tuut Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew farañ fàccee xibaar yi ci kàllaamay français. Ñu wéy dégg desandi programme yi Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf.